Adja.
Loo indi tey?
Balaa ñoo ñëw tey ci li ñu indi, ñu déglu rek élément bi njëkk koo xam ne dafa réer. Démb la ñu ko signalé ci Jomet. Souvent xam nga dafiy jaar. Te Yàlla barkeel jataay bi ba lu fi jaar rek ñaare feeñ. Xale bi fi mujjee jaar, maa ngi fàttaliku bi ñu may wax ni mu feeñee. Dañ ko mujjoon ni ko laay feeñ nga Walfadjri, kaay xool.
Macha Allah.
Mujj na feeñ. Aywa, kon ñu déglu élément bi dellu si waat.
Salaamaaleykum solution, ñoo ngi leen ziar. Waaw, xale bii de Baara la tudd, Baara Thiès la dëkk, nekkoon Kër Mbay Fall si daara ja di jàng. Dafa xëyoon bañ ne semaine moo des si tabaski gi, xëy rek yelwaani, mais gisatuñ ko boobu ba léegi, depuis 2 semaines xawma trois ba nii kenn gisaatu ko. Mais Thiès la dëkk, mais Kër Mbay Fall la doon jàngee. Képp koo gis da ngay woote 76 497 56 54, wa illa nga woote 78 400 427 06 56, 78 427 06 56. Numéro boobu boo si wootee mooy sama numéro. Numéro bii nag moo nekk numéro sëriñ bi koy jàngal, magu daara bi ko yor moo nekk numéro bii. Xale bi Baara la tudd, Baara Sekk, dëkk Thiès di jàngee Kër Mbay Fall. Dafa daw nag depuis 2 semaines kenn gisu ko.
Waaw, dafa joxe ñaari numéro.
Mooy 78.
Waaw, moom bi ñu affiché fii mooy 76.
Waaw.
Mais dafa joxe waale 77.
Waaw, dafa joxe waale 78.
78.
Yow it yaa ngi jaxase.
Kooku mooy bii mooy bu magu daara bi.
Mi ngi noonu.
Waaw, dafa joxe bii.
Bii mooy magu daara.
Joxe deuxième.
Mu joxe deuxième.
muy Bosam.
Boobu mooy bosam.
Bosam.
Waaw.
Mais boobu bindu
Bi mooy sëriñu daara bi, mooy bi mu wax moom mooy magu daara ji.
Boobu topp bindu ko.
Bii mooy magu daara.
Non, bii sax numéro bi topp bindu ko de, nii lañ ñu ko joxe.
Nii la ñëwee.
Waaw.
Benn, waaw, benn.
Ah. Audio bi la wax ñaar yëpp.
Nii la ñu ko joxe. Waaw.
D'accord.
Kon mi ngi noonu Adja, loolu la ñu indi woon.
Déedéet, dingatuma la.
Ñoom gis nañu ko, xam naa ku ci am ay kii rek numéro yaa ngi noonu.